Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Mbir daal dinay xewati nag lu kenn mësula yaakaar que ne nag dinañ ko dégg, moom la ñuy dégg jamono ji gannaaw coow li nga xam ne doxoon na si kii di Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko, ba lu bare bare xewoon sunum réew nag. Ñu gis kii nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye, moom la ñu samp nag ngir mu nekk candidat bu Pastef pour ñu war ko parrainer. Waaye dañoo gis que ne nag kii nga xam ne nag moo di Adji Sarr génn nag di wax que ne nag Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nag moom la Ousmane Sonko samp, am na loo xam ne daal dina ko koy xamal. Moom Adji Sarr moo wax lu ni mel, mu nekk lu doy waar ginnaaw coow lu bare nga xam ne nag doxoon na digganteem ak kii di Ousmane Sonko. Bi la yoon nag dafa mel ni dafay wëlbatiku jëm si candidat bu Pastef bi nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye.